Hello everybody, ladies and gentlemen. This is your brother Mr. Muntaha from Touba. Welcome back to this channel, Learning English in Wolof. And our today's lesson is going to talk about some very important questions and answers. Let's go. Donc gars yi, comme ni leen ko waxee ci début bi, suñu leçon tey bi li muy jàngalee mooy naka la ñuy laajee ak naka la ñuy tontoo ci anglais. Question yoo xam ne si dañ koy faral di gis tous les jours. Donc gars yi, il est important ñu xam yooyu. Ok, let's go. Sunu laaj bu njëkk mooy: Are you busy? Ndax da ngaa jàpp? Are you busy? Ndax da ngaa jàpp? Are you busy? Are you busy? Ndax da ngaa jàpp? Are you busy? Mu tontu ko ne ko: Yes, I am. Waaw, dama jàpp. Yes, waaw, I am, dama jàpp. Loolu la ñuy wax ci anglais short answer, réponse bu gàtt. Moom la ñuy wax ci anglais réponse, tontu bu gàtt. Yes, I am. Waaw, dama jàpp. Wala mu tontu ne: No, I'm not. Déedéet, jàppuma. No, déedéet, I'm not, jàppuma. No, I'm not. No, I'm not, jàppuma. Ñu dem ci beneen laaj. Do you feel tired? Xanaa danga sonn? Do you feel tired? Xanaa danga sonn? Do you feel tired? Do you feel tired? Mu tontu ne: Yes, I do. Waaw, dama sonn. Yes, I do. Waaw, dama sonn. Yes, waaw, I do, dama sonn. Yes, I do. Yes, I do. Mu tontu ni: No, I do not. Déedéet, sonnuma. No, déedéet, I do not, sonnuma. No, I do not. No, I do not. No, I do not. Another question: Is your house far from here? Ndax sa kër sori na fi? Is your house far from here? Is your house far from here? Ndax sa kër sori na fi? Is your house far from here? Is your house far from here? Is your house far from here? Mu tontu ni: Yes, it is far. Waaw, dafa sori. Yes, it is far. Waaw, dafa sori. Yes, it is far. Yes, it is far. Ñu continuer, gaay. Do you eat meat? Ndax di nga lekk yàpp? Do you eat meat? Ndax di nga lekk yàpp? Do you eat meat? Do you eat meat? Tontu bi mooy: Yes, of course. I am very fond of it. Waaw, dama ko bëgg lool wala dama cee xër lool. Yes, of course. Waaw, aha kay wala waaw. I am very fond of it. Dama ko bëgg lool. Yes, of course. I am very fond of it. Ñu jàll ci beneen laaj. My friend, what brings you here? Sama xarit, lu la indi fii? My friend, sama xarit, what brings you here? Lu la indi fii? My friend, what brings you here? My friend, what brings you here? Nga tontu ne: I am here to give you back your money. Dama fi ñëw ngir delloo la sa xaalis. I am here to give you back your money. Dama fi ñëw ngir delloo la sa xaalis. I am here to give you back your money.
I am here to give you back your money.
Ok guys, tey lii lañ leen indiloon, di leen ñaan ngeen di jàpp phrase yi, di ko maîtriser, di ko parceriser, mooy tax ngeen di ko jàpp. Di leen jaajëfal te di leen jox dig daje ci beneen leçon. Di leen ñaan aussi ngeen abonné, aimer, partage vidéo bi pour nous soutenir, te surtout ngeen activer seen cloche de notification pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Thank you guys.